Fas gaa ngi ni Alaaji Buur. Fas gi nag li muy saafara mooy képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am jafe-jafe néew kàttan, mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee sëy da ngay gaaw a àgg, ak lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la ak jafe-jafe ndigg. Fas gi bu suñu borom dogalee mu nekk sa ndigg, incha Allah rabbi lépp luy jafe-jafe yooyu suñu borom dina ko saafara. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon gisuñu ko ci fas gi, ma bàyyee joxe fas gi. Fas gi sama maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ma ko jox, te ñi ko jël ñëpp ñi ngi sant Yàlla. Fas gi nag képp koo xam ne say mbir nata saafaraw lu tege sa loxo, alal taxut nit jot si, ñàkk alal taxut nit jot si. Li ñuy wax daal mooy képp koo xam ne am nga kër te am jafe-jafe néew kàttan, jëlal fas gi.
Jabar ja sax dem na, bàyyi na jabaram dem. Xale bu jigéen bi nanga ko docteur yi dem jëli, ñu defal ko dépistage, defal doom ji dépistage. Li ma wax dafa leer, bu ma dóor ci kaw sénégalais yi, sama yoon nekkul ci ay góor jigéen. Man li may wax dafa leer. Feebar bii nga xamante ne mu ngi law, man moom laay wax. Ngay toog naan Rox dafa am ku muy jàppaleek wala nangam sangam ak wala lii wala laa. Rox wuyul Ndey Jordan nee na photo bi nga dugal doy Cheikh Diop du yéen xam ngeen lan la. Dem leen ngeen xool Tarawale, am na vidéo bu mu dugal enterrement bi ñu doon enterré Nicolas. May ma nii tuuti, xaaral ma dem page Tarawale, may ma nii tuuti. Tarawale, man duma joxe faux information.
Diop ñi ngi commencé, ñi ngi xam.
May ma nii tuuti, xoolal, xaaral ma wan leen lii. Xoolal, yéen a ngi gis nii. Xaaral ma dindi lii, xoolal Tarawale.
Mais ñu koy santaate Yàlla bu baax a baax.
Gis nga kii nii kan la?
Kaddu yi nga xamante ni dégg Nga xamante ni moom mooy ci levée du corps bi, ndax képp ku wax rek dina wax lu rafet, képp ku wax rek dina wax loo xamante ni dina apprécier nekk nu nga xamante ni moom mooy.
Kii nii kan la? May ma nii tuuti, kii nii kan la? Xaaral.
Mais ñu koy santaate Yàlla bu baax a baax, mais di amaat yaakaar ci kaddu yi nga xamante ni dégg.
Kii nii kan la? Xaaral, may leen ma nii tuuti. Kii nii kan la? May leen ma nii tuuti rek. Ki ma teg nii ak kii fee nee, jëlal bi, bii sax moom moo gën a leerati. Kii nii kan la? Kii nii kan la? May ma nii tuuti rek ma ñëw. May ma.
Mais ñu koy santaate Yàlla bu baax a baax, mais di amaat yaakaar ci kaddu yi nga xamante ni dégg nañu ko fi nga xamante ni moom mooy ci levée du corps bi, ndax képp ku wax rek dina wax lu rafet, képp ku wax rek dina wax loo xamante ni dina apprécier nekk nu nga xamante ni moom mooy di aji dem ji di Nicolas. Gis ngeen ko nii, day saafonteeg waa kër gi, masow ak waa kër gi. Après ñu jël ko rek mu jox ñu réaction ak relation ak nga xamante ni moom moo di Nicolas. Gis ngeen ko noonu.
Lii nii, lii nii, lii nii Nicolas bi mu gaañoo bi ñu koy enterré la. Xool leen ndax kii nii jëmm ji ak jëmm ji est-ce que du benn? May ma nii tuuti. Moom nag fi mu toll, fi ma jëlee samay info, xoola mu ngi nii. Gis nga photo bii ci mën na ko capturer fii, fii la ñëw toog jonkan ci live bi, capturer ba mu neex ko mu dem. Waaw, xaaral.
Xamante ci
Tellement.
Kese kaat la ñu jàppandoo. Ba mu ñëwee moom daf ne moom it Pape Cheikh Diallo gelam la woon, ñoom ñaar di doon génn, mais moom nee na da moom da doon maraan Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndaloon. Kon Pape Cheikh Diallo tun gi saf na. Ngeen bëgg a défendre góor jigéen.
Kenn défendre fi, kenn défendre fi, défendre ma de. Li ma la wax dafa leer, li ma la wax dafa leer. Défendre ma ay góor. Man dama ne la moom ba mu toogee dane moom dafa am feebar bi, dañ ko ko wàll. Man jabaram ji mu takk ak doom ji mu fi am, xaw ma ndax mu ngi contrôlé wu ba tey, xaw ma ndax mu ngi jël ay garabam. Aadamoo loolu laay xeex. Waxuma fi ay waxu défendre ay góor jigéen. Gis nga kaa boobu, li muy wax nii man maa ko gën a xam. Wuyu ma, man maay rafetal rek di am lu ma ci ba bëgg a wax, am loo xamante ne bugguma ko cee wax. Xoolal barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, lu ñaaw du jóge sama gémmiñ. Mais dama ne Moom bi mu demee, bi ko Pape Cheikh porté plainte, moom dafa wax ne Pape Cheikh da koo wàll feebar bi. Ma gestu gis Cheikh Diop, ñu naan Cheikh Diop dafa dee. Cheikh Diop a ngi nii ak Tarba Mbaye ak jabaram bii, man mii maa leen ko jox exclusivité jour ngénte jabaram. Man ci li ma toog dafa leer de, njëkkantew ma nag ay kaa. Mu ngi nii, déggoo ma de, déggoo ma de. Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax? Dafa leer. Am na jabar, am na doom, daw na dem na Gàmbi. Moom lan moo tax mu daw? Lan moo tax Cheikh Diop daw? Lu tax Cheikh Diop daw? Cheikh Diop waru woon a daw. Lan moo tax mu daw dugg Gàmbi? Man sama question loolu la. Man ñëw ma fii naan damay indi Cheikh Diop pour ñu fàtte Pape Cheikh Diallo, ndax Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo fàtte. Lii am am na ba pare. Mais dama ne la Cheikh Diop, fu Pape Cheikh tëddee moom itam dafaa war a tëddee. Fu Pape Cheikh tëddee kaso dafaa war a tëddee. Bu fekkee maladie bi la ñuy xeex, ñu ngi koy wër di ko wàllaate, kon Cheikh tam dañ koo war a jàpp ba xool état de santé am fan la toll, parce que moom moo wax ne moom dañ koo wàll feebar bi. Man lii laa wax. Kon nag ku ñu wàll feebar bi, may wax mu naan débat bi close na, yoon àtte na leen. Waa léegi nag feebar bi nag, léegi feebar bi nag Cheikh dañ koo war a topp xool ndax mu ngi koy wàlle wala wàllewu ko. Est-ce que maladie bi rey nañ ko ba mënta wàlle kenn? Est-ce que xam ngeen jabaram ji ci lan la toog, doomam ju ndaw ji ci lan la toog? Man li may xeex loolu la, waxuma sax ay waxu Pape Cheikh Diallo tey. Kon tey boo waxee nii dafa mel ni danga ma bëgg a jël nga dóor ma ci kaw sénégalais yi. Man je ne suis pas bête, man sénégalais laa. Man nit su ma koy bëgg tamit dama koy bëgg, mais man feebar bii bu dee Pape Cheikh moo ko am continuer di ko wàll nit ñi, man je ne suis pas d'accord, parce que loolu yëfu ingrate la, parce que feebar bi day yàq àdduna, te am na ñoo xamante ne dañoo toog di sëy te indil nañ leen feebar bi. Man ak yow suñu xeex du benn. Kon su ma indee sama cas teg ko ci table ji te amoo exclusivité bi, jarul ngay salteel cas yii bu mu tax nga yàq sama xaritoo ak yow, parce que man ak yow li ñu séq bari na. Mais bul foog ne nit ñi amuñu ay information. Aada li ma xam Sénégal xamoo ko, barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi, yow xam nga bu baax a baax a baax. Li ma xam bari na, mais man duma wax loo xamante ne day yëngal at aras. Mais nee nañ Cheikh Diop dafa dee. Lan moo tax ñu bëgg a fàtte Cheikh Diop? Man taf naa photo Cheikh Diop, nga yéeg ci live bi naan waa li nga wax dëgg la, Cheikh Diop dëgg la, Cheikh lii nii dëgg la, te yow yaa ngi doog a gis photo Cheikh Diop ci man, ñëw ba ci sama live capturer photo Cheikh Diop. Kon boo amoon information yu leer, kon heure boo xëyee def nga vidéo di nga ne ci, parce que boobu ba tey nouvelle yi nga ciy am yëpp yaa ngi def vidéo di ko wax, di taal say live di ko wax. Nañ waxante dëgg, Adamo nouvelle bu mu am day taal live wax ko, lu mu am ci kii bi day taal live wax ko. Même bu déggee Ahmed Aïdara wax tey, tey ji ñëpp xam nañ ne dañoo dégg revue de presse ne ah ki moom jàmbaar doomam bokk na ci loolu, Ahmed Aïdara moo ko wax revue de presse. Mais da nga gis nit ñi dañ ko relater def vidéo mel ni yow yaa kii say information. Man xaaruma Ahmed Aïdara pour am samay info, man xaaruma journal yi pour mën a am samay info. Man fi ma toog laay toog, sama téléphone day sonné kar ma am bal yi ma bëgg a am yépp. May xool bal yi ma neex ma génn ci, xool leneen lu ma neex ma téye ko. Dama ne la, mbaa xam ngeen ne Cheikh Diop mii sëyu Pape Cheikh yépp moom moo ko tas. Déggoo leen ma de, sëy bu Pape Cheikh am, Cheikh Diop mii moo ko tas. Te Cheikh Diop de un, lii loxoom génnu ci daaneel bii ñu daaneel Pape Cheikh, loxoom génnu ci, te sëyam yépp moom moo ko tas. Heure bu Pape Cheikh amaan jabar da daan jël ay faux compte di bind ay jabaram wala muy balancer yoo xamante ne ay jabaram lépp kenn mënu koo wax. Sëy bu Pape Cheikh am moom moo ko tas. Kon kii bu jógee naan man damay xeex lii ak lii ak lii, kon day wax lu ko neex. Dama ne la, Kia Aidara yóbbu woon na ba dama ne la Cheikh Diop mi police. Aada, li ma xam dafa bari de. Ay aada, boo ma yëngalee ba ma defal, damay am yu dama lay jox yu tàng jër, yu bees tàq yoo xam génnagul fenn.